Ñoom bañ ko bëggee jàpp yàgg na di. Bés bu set, suba ak ngoon, guddeeg bëccëg, plan boobu la ñuy teg. Waaye ku ko ñemee yëkkati baa ku ko ñemee def la ñu amagut. Ñi ngi leen di xaar. Ñi ngi leen di xaar. Gis nga, buñ xamoon li leen di yoot, di leen bàyyi li ñuy yoot. Sonko du ku ñuy jàpp. Sonko ku ñuy waxtaanal la. Boo bëggee sowee sa dundu, waxuma dundu réew mi de, waa réew mi benn problème duñ ko am. Ñoom ñi teg seen programme ak seen deal, ñoom ñooy am problème. Sonko kenn du ko teg loxo.
Est-ce que dossier Adji Sarr jàpp nga ni mën nañ ko see jàpp?
Foofu dossier amu fa. Da nga naan ci fene Adji Sarr, ay fen kenn du ci tëjub jàmbur. Foofu dossier amu fa. Ñi violé ñëpp jàpp nañ leen. Sénégal dañ ne rester à la loi. Ñi fi violé ñëpp jàpp nañ leen. Ay fen nag duñ ci jàpp doomi jàmbur. Nañ wuti laneen. Nañu wuti laneen. Man Sonko su ma ko fekkoon ci Adji Sarr guddeeg bëccëg, suba ngoon, mooy sama leader. Moo ma gënal ñii ñëpp. Yàlla la tooñ ji. Ñii dañuy tooñ Yàlla di tooñ sénégalais yi. Tooñ Yàlla di tooñ sénégalais yi. Sàcc alale sénégalais yi, di tëj sénégalais yi, di rey sénégalais yi. Te ñoom ñi ngi continuer di dund, kenn ngaañu leen. Man Sonko bu ma ko fekkoon ci Adji Sarr 10 fois, Sonko sama leader, te man gëm naa ne moo ma gënal ñi ci des. Da leen a gën jikko. Jikko mooy lépp. Sonko moo leen gën jikko. Yàgg nañ ci réew mi, lu fi dëng ñoo ko dëngal. Dañoo sàcca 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 sàcc sàcc ba kenn mënu laa wax. Waaw.
Gis nañ ci réew mi lu ñu naan force spéciale, maanaam loo xamante ni dina ñëw jàpp la ni la yow mii kat dafa am ay pexe yoo xamante ni yaa ngi koy nar. Ba gis nañ ki nga xamante ni mooy Ousmane Diagne, moom dafa ree sax, moom dafa jot a ree, moom jàpp ñu ko ci loolu. Ak ñu baree bari ñoo xamante ni jàpp nañ leen ci ba ñii faatu ci. Yow sa gis-gis maanaam lan la? Bala ñoo dem ci Ousmane Diagne.
Loolu mooy gouverner bu bon. Am réew boo leen yoree, war leen a dalal, war leen a defal, war leen a dundal, war leen a wodd, war leen a jàngal, war leen a faj. Ngay wëlbatiku di leen jiñ ay rebelle, di leen jiñ ay force spéciale, di leen jiñ terroriste. Say doomi réew yi nga xam ne ñoo la faloon, ngay wëlbatiku di leen jàpp, di leen tëj ngir lan? Faruñoo ak man. Loolu mooy ñàkk xam li la Yàlla def. Te nañ xam ne nguur gu dul ak Yàlla day jeex. Te gis nga booy yi ñuy tëj, yàgg yàgg dañ leen tëjji. Ana ñi Abdou Diouf daan tëj? Ana ñi Ablaye Wade ñu tëj, ñu tëjoon ci nguuru Ablaye Wade? Ah, fu mu mujj? Tey ñi ngi nii di liggéey ak président Macky Sall. Nañ delloo si seen xel te xam ne réew mi ñoo ko bokk. Fii force spéciale amu fi. Fii ay gor yuy liggéey di wax dëgg ñoo fi nekk. Xam nga am réew bu ndemee ba nit di wax ñu lay di ree ree.
Ree, waaw, Ousmane
Procureur di autosaisir. Saako soble ñu koy jaay Touba 25 000. 5 kilo soble 500, 600 kilo soble, saako bi jar 10 000. Procureur autosaisir wut. Loolu lu ko gën a nekk danger ci réew mi? Lépp lu daan jar juróom ñu koy jaay 20, lu ko gën a nekk danger? Ministre bii nga xam ne moo yor wàllu mbay mi, bi Ousmane Sonko waxee daa war dina lay tontu ko ne lëgoog fajar. Ba léegi kenn déggut mu wax, ba léegi kenn déggut mu wax. Ñun amuñ suñu jot. Réew mi da ngay nekk ci seen i warugar. Def bu ñu defee seen devoir, da ngay def sa devoir yow. Waaye ka say droit ba jot ci defoo sa devoir, moom la fi nguuru Macky Sall nekkee. Dañoo sonn.
Mais nag xam naa élection yi ba mu jàllee ba léegi tim gisante wun. Lan ngay wax maanaam résultat yi nan la ni mu demee ak jàpp nga ni yéen a gagné wala?
Dañ leen a dóor ba diri leen. Dañ leen a dóor ba diri leen. Macky Sall dañ koo dóor ba diri ko. Barke Serigne Saliou. Moom ci boppam ak i mbokkam xam na ne dañ leen a dóor ba diri leen. Parce que benn yow maa gañe joo xaay ba nga koy wax yaa ngi jooy. 2 heures, 3 heures du matin nga joxe ay résultats ci jigéen.
Waaw.
Ba mu ma waxee ne Mimi Touré nee na may leen man du ma wax ak célibataire. Na kilifa yi génn wax. Man yaakaaroon naan génn kilifa amul fitu taxaw ne maa gañe. Yow bu fekkoon Ousmane Sonko daa bokk, wala Khalifa Sall bokk, wala Déthié Fall bokk, wala Aïda Mbodj bokk, suñu leen gañee ñu ne ah ñii kat suñuy nawle lañ. Mais booy yoo xëy ne kenn xamu leen. Ah, parti pouvoir yaa ngi ci 125 députés nga yoroon, te yaa ngi ci 82 di lijjanti boo jënd ak bu koy waxaaleel koy négocier. Nga ne yaa gañe. Foo gañe? Dëkk yu mag yi, dëkk yi diine yëpp dañ la faa gañe, te xale yu ndaw ñoo la fa gañe. Ponkal yi, ministres yi, députés yi, DG yi, ñëpp booy dañ leen a falang. Kooku nu mu gañe? Ah, équipe nationale bu Sénégal bii bu ko kaani gu Mbàkke gii doo bu nii lee kaani gu Mbàkke gi kay gañe nañ équipe nationale bu Sénégal.
Looy wax foofu noonu tim Pape Diop mi nga xamante ni moom léegi wax na lépp, moom nee na dem na.
Mësumaa gis njóobeen buy wor. Njóobeen bu dof nag gis naa ko moom, waaye buy wor mosuma koo gis, ci moom laa ko mas a gisee. Waaye nag defu ko, defuñu ko, boppam la ko def.
Baal njóobeen yi nag.
Boppam la ko def.
Sant Njaay tax baal njóobeen.
Boppam la ko def. Ndax ñun Idriss Seck ba mu ñu waree dañoo fayu. Mbaam mi Faal bi mu ñu waree dañoo fayu.
Mbaam.
Bi mu ñu waree dañoo fayu. Mu buñ ko doon lim du jeex. Ñi ñu war ñëpp dañ leen a wan ne da ngeen di war ñoo leen dàq a war. Dana ko gis.
Baye boo nag parti bi bu gisee ku ko jënd mu jaay ko ko, wala bu gisee ku ko bëgg mu may ko ko, te xam ne boobu parti moom dootu dox. Boo ko gis-gis boo ko tutu kenn gis-gis, xanaa Macky Sall la bokkal gis-gis. Dootul dox ci Sénégal. Te képp ko transhumé nag, dinaa la sant ci benn côté, ndax xam naa say militant ci Ousmane Sonko leen jëm si. Loolu la ñuy dimbalee ñoom. Ma waaw, transhumé bi moom sant naa ko ci bu baax, ndax militant bi yëpp xam naa ci ñu baree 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 bare ñoo xam ne ñëpp ñu ngi dugg Pastef, te loolu yokkute ak Ousmane Sonko la. Waaye nag moo yey transhumé de. Macky Sall ay cooncoom la teg nii ci ay dossier am. Ku mu soxla boo ñëwut tamadu la ëppi buum. Macky daa mën a politique de. Wax na dëgg, réew mi ñoo soxla Sonko. Ambiance Sonko, mais jikkoy Sonko ju rafet, waxu Sonko, voix Sonko, nit ñi ñoo ko namm. Nit ñi dañuy bëgg di gis Sonko jëxërën suba suba ngoon, guddeeg bëccëg. Man Sonko du ma ci doyal. Su ma sañoon tey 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 mu def tournée bi tey tey, te den ko jàppale, ànd koog moom ba mu jeex tàkk, incha Allahu rabbi. Réew mi ñoo soxla Sonko. Keneen ko fi daagu, da ngay daago nii sa coobare, waaye kenn sant la ko, kenn bëgg ko. Sonko leen bëgg muy daago ci réew mi, moom lañ soxla ci réew mi. Te maa ngi def alerte nag, yéen ñi ngeen xam ne dëkk yi nga xam ne Sonko fa la war a ñëw ñëpp, na ngeen xam ne kilifaay ñëw, na ngeen ko lalal tapis rouge, te ngeen xam ne kilifa gu mag, waxuma Sénégal, Afrique, Afrique mooy seen yaakaar. Sonko bu doon jaay européens yi am njëg mën koo jënd, ñun duñ jot ci Sonko, waaye Yàllaa ñu ko wërsëgale. Nan leen ko xam. Ñett ak ñeent ñii di taxaw di mbarara nga xam ne ñëpp xam na ne jubun, ay sàcc lañu. Ñooñu buñ ñu yàqal suñ plan, waaw.
Mais ñi ngi wax ni Sonko dañ koy bëgg a tëj, dañ koy bëgg a jàpp. Yow loolu sa xalaat, est-ce que yow Sonko jàpp nga ni Macky Sall ñeme na koo téye période bii ñu nekk, sa xalaat?
Man de duma wax ci lu ñëwagut, dañuy xaar ba.